Gis nga guddi, guddi dafa maandu, dafa noppi. Waaye guddi li mu xam yëpp bu ko nettali woon musiba am. Di nga gis ku yendoo mooy borom bi, fanaana mooy borom bi ba dara desul lu dul tëdd, muy jooy jéggalu Yàlla. Yàlla ne ko baal naa la. Man boo nangoo ni am nga borom boo xam ne mën nga koo ñaan rek, ne la man loolu doy na ma. Ñaata ñooy diis Yàlla ay soxla? Ki gën a gàtt xel nag mooy ki naan ñaan naa Yàlla nanguwut. Eh waaye dëgër nga fi, ku la wax nanguwut? Kan moo la ni ñaan bi nanguwut? Yàlla nee na rus naa sama jaam tàllal loxo ma delloo. Léegi nag xoolal yow mi ñaan, nan nga ñaanee, ana fan nga ñaane, ana nan nga ñaane, ana fan nga ñaane. Boo góorgóorloo ba charte yi daje ci ñaan, nga góorgóorlu ci, fexe jege sa borom, boo ñaanee Yàlla mën na laa may de. Boo ñaanee Yàlla mën na laa may. Te jullit nag fu mu toll daa war di ñaan, ba ci booy tëdd dangaa war di ñaan. Boo jaaxlee dellool Yàlla sa bopp. Bul jéem nag ba pexe jeex nga doog a ñëw ci Yàlla. Yàlla danga koy bàyyee lépp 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 lépp. Am na benn ñaan bu ma joxe woon ci benn ajjuma, waaye kenn ci jaami Yàlla yi mi ngi doon liggéeyee seen terre bu Europe, amoon fa doole lool, amoon problème ak ñoom ba ñu nekk tribunal 6 ans, affaire yi mënta régler. Te moom leer ko ni dossier bi bu ko gañee, waxul moom ne nee na ay sëtam sax danañu tedd. Yàlla dogal mu ñaan ñaan bi nga xam mooy allahumma inni atabarra'u min xawli wa quwwati wa altaji'u ila xawlika wa quwwatik, allahumma a'inni wala tu'in alayya, wansurni wala tansur alayya, wahdini wa yassiril huda lii. Ñaan boo xam ni ni ñu ko tëggee, boo ko xoolee xam ni ku jeexal sa ngëm bu matee, boo ko ñaanee Yàlla nangul la ko. Mais gis nga ñaan waa ji de moo ma wool boppam, wax dëgg Yàlla moo ma wool boppam, ne ma oustaz lii daal defuma ko semaine, tribunal wooñu tracé dossier bi, ñu ne man maa gagné première instance, léegi maa ngi xaar deuxième instance. Ma ne ko incha allah di nga ko gagné, continuer ñaan bi rek incha allah, te am naa yaakaar ne dana ko gagné. Te moom moo ma ne oustaz ñaan bi incha allah ba ma ko defee laa gis lii, te wóor na ma ni su ma gañee procès bi, waxuma man mais man samay sët danañ tedd. Lu muy tekki mbokk, boo jaaxlee dellul ci sa borom, boo bégee kon noo war a def? Ci sa borom nga war a sax. Bu la kenn nax nag naan la jox naa la ci ndigal. Xam nga gars yi dañoo muus. Noo ñaan bi joxe naa ci ndigal, ku moom ñaan bay joxe ndigal, yow la ñu ñaan, yaa moom ñaan, yaay nangu. Affaire naxaate yooyu naan jox naa la ci ndigal, joxuma la ci ndigal, nagal ma jox jot ci ndigal. Waaye sëñ bi yaa dëgër fit waaye amul benn ñaan bu ñuy sàkku ndigal, amul. Parce que ki ngay ñaan Yàlla la. Ah yow daal da nga bëgg ñàkk fayda, mel ni benn berger allemand ñu takk sa baat, balaa nga ni Yàlla la ñu ne jox naa la ndigal ñaanal. Dalay napp, dalay nax, parce que xam na ni dof nga. Bañal, xoolal buntu penku tëjut, heure nangu ñaan, tàllal loxo ñaanal Yàlla, ndax jullit nga, dangaa war a ñaan. Moo tax borom bi ne ana kan mooy wuyu jaamam bi jàq te jaaxle. Wallahi Yàlla li nga am ci ay jaam yu jàqle bëri na. Yàlla ñi ci hôpital yi, Yàlla na nga leen saafara. Wallahi hôpital yi li fi nekk, li fi nekk hôpital yépp laa wax nag, waaye bi ma ci gën a yéem mooy Dalal Jàmm. Dalal Jàmm la fa nekk mbokk yi, bu leen leen di fàtte di leen ñaan. Chaque jour que je fais ay nit danañ jóge foofu, ñii am ay problème mu cancer, ñii ay problème mu tumeur, ñii ay ñoo xam ni Wallahi désespéré nañ, désespéré nañ. Wallahi sànq benn jigéen mi ngi des sax, boo ko xoolee man ko soxna si looy stressé wu nii, mu ne ah man kat damaa gis sama dee nii. Mais ko mais loolu jarul nga jaaxle, feebar na Yàllaay faj. Yàlla na Yàlla saafara leen, Yàlla na Yàlla faj leen. Waaye bokk na ci mbokk, feebar bu la jaaxal am na keneen kuy doxee beneen, yëg na ko wala yëgu ko. Waaye lépp lu la dal ci feebar, del delloo Yàlla sa bopp, tey ñaan foo toll. Ndax kat am man yujibu almuttarra ida daa wa yakshifu suu. Borom bi nee na ana kan mooy wuyu ki jàq jaaxle ba guddi gi bët yaa ngi gëmm di nelaw, waaye moom mënta nelaw, mënta nelaw. Lan moo tax mënta nelaw? Yàlla metit bu nekk ci moom te yow yaa ko def. Amaan na nga koy raxasal ay bàkkaaram te loolu la sa yonent wax, waaye Yàlla teggil ko loolu, oyofal ko ko te raxasal koy bàkkaaram, ndax lu la yomb la, loo mën la. Am na koo xam ni yaa ngi nelaw di xaran, am na koo xam ni nelawul, feebarul ci jëmm, waaye dafa feebar ci jëf, parce que yaakaarul suba lu mu joxe këram. Fan la koy jëlee? Fan ki war a joxe dépense fanaanowu ko, wallahi du biddanti. Am na koo xam ni nit ñaa ngi nelaw, nelawul parce que dafa war a faj gàcce te amul fu muy fajee gàcce, xamul nu muy def. Mais Yàllaa ngi fi, am mayu jébul muttar. Yàlla nee ko maa ngi nii, li ma dal xam nga ko, yaa ma ko teg. Yàlla maa ngi lay ñaan ci sa tur yu rafet yi. Walillahi asmaul husna fad'uuhu biha. Yàlla am na tur yi rafet ya, dee leen ko ci ñaan. Yàlla am na ismullahi al a'zam, dee leen ko ci ñaan. Ismullahi al a'zam, hayyul qayyum. Mbokk yi, dee leen ñaan Yàlla. Ndaw day ñaan Yàlla, jox Yàlla boppam. Booy ñaan Yàlla, waxal sa soxla, waxal li nga bëgg, ndax ku ko mën la te bu ko neexee mu def ko. Ñaan ko mu defal la ko. Kon borom bi subhanahu wa taala suñu toppoon yooyu du ya. Borom bi nee na am man yujibul muttar, ana kan mooy wuyu waa ji loru, ida daahu, jamono ba mu jaaxlee ba ñaan Yàlla. Moo tax dafa bokk ci ñaanu tiit, jaaxle, fitnawu, mooy allahumma rahmataka arju fala takilni ila nafsi tarfata ayn wa aslih li sha'ni kullahu laa ilaha illa ant. Ñaan bi jàq booy jàq boo koy ñaan Yàlla teggil la ko. Allahumma rahmataka arju fala takilni ila nafsi tarfata, fala takilni ila nafsi tarfata.
كما قال عز وجل: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله.
كذلك نأمر بالمعروف وننهى عن المنكر.
الواجب أن تكون الأمة الإسلامية مذهبها مذهب السلف الصالح.
نحن نتبع نهج رسول الله صلى الله عليه وسلم.